Waaw, groupe Guèye historien ma dikkaat.
Naby Vision.
Ci li nga xam ne moom laa daane la rek ma sofaat ci, ndax wax waxaat du bari wax, waaye wax ju àggul la. Mu mel ne li ma doon révélé léegi ba def ci 21 minutes, dama daaneel rek amaat beneen esprit ci geneen kàddu gu ma déggaat. Mu jóge yaat ci doomi jëmm joo xam ne ñu bari dañ ne référence la ci biir Sénégal. Am nañ ci droit ndax kenn ku nekk sa gis-gis, waaye man jëppewuma ko référence.
Naby Vision.
Ndax référence mooy ki nga xam ne booy référé wu ci moom, da ngay référé wu ci moom ci lépp luy doxal am réew te tegu ci jub. Waaye non seulement am réew, waaye nga tegu ci it ak jub loo xam ne si l'islam dana ko mën a apprécier. Kooku moo jaral référé wu. Waaye koo xamee ne ki nii nag yow yàq aw askan, ñëpp xam nañ ne mën nga ko.
Naby Vision.
Ngir sa intérêt bopp képp nga nuur ci nag, booleeg nit ñi jóg nag di la ñaala gaynaagol moom. Damaa def ne nit ko am bopp sax waroo ko def te am te ne dënd dund cim réew. Ndax nit ñi dañuy jaawale ki fi nekkal boppam ak ki fi nekkal réew mi. Doomi waykat bii lii ma dégg mu di ko wax ajul am ngooñ, te moom nag warul woon di yëkkati kàddu de, warul woon di génn ci télévision, ndax Yàlla daa am lu mu ko nattoo loo xam ne si bu jàngee histoire bi
Naby Vision.
war nay moytandiku télévision wala kàddu, ndax nit ñi àgg nañ boyal guñ leen boyal seenu làmmiñ ba lu leen neex wax tañ sañ a wax lu nekk nag ak nuñ ko santire. Ma yaakaar ne nag am na lu muy rus, am na lu muy bañ, ndax li laxasu ci ndoddam mii dafa bari loo xamee ne que nii nit ñaa ngi ciy teg seen bët. Teg giñ ci teg seen bët nag du ceegi ne dañoo xamul, waaye dafa am loo xam ne sii nag nit da ca dul am sañ-sañum wax. Ndare du
Naby Vision.
Dafa dégg loo xamante ne si jar na wax, ndax kii nga xam ne moom la ñuy wax Birane Ndour, bu ma juumul yaakaar naa moom la tudd, su amoon tuuti conscience tey xalaat te jàppe boppam intelligent, man bu ma doon mooma du ma génn ci télé. Yàlla bu ma doon moom sax nag, waaye du ma génn ci ab télé wala may wax ci rajo doonte jiite naa ca dara. Bëgg lu neex sa waajur woo xam ne si wóor na la ne tey jii boo laajoon Sénégal yi ci baree bari te tegu ci jub, jàpp naa ne koo ci waxoon ne ko ndax bëgg nga doon muy sa waajur, ah yaakaar naa déedéet rekk ciy topp. Kon kooka ku ko Yàlla nattoo ba mu doon sa waajur, la gënoon mooy ngay làqatu. Waxuma laa na ngay jóg di défendre aw fen.
Naby Vision.
Waaye wax naan sa baay tey bu ko neexoon demande nationalité France, nationalité France day dara. Sénégalais yi nga xam ne kenn xamu leen, kenn déggu leen, ñu nekk lañ war a nekk, ñu ngi ay nationalité français. Nationalité français daa jar a jaay. Nga wax ne bëgg réew mi tax mu ne ci réew mi di installé. Waaw, bëgg ci réew mi daa tax maanaam ngay mucc deretu sénégalais di sàcc seen ak ak seen yelef ak di comploter ci aw fen, di ànd ak buurub àddina, di xeex saw askan, di rey ay nit. Sa baay teg ci sa baay def loolu nga di ko gis. Wóor na leen 2012 ba mu duggee ci politique bi ba nëgë ni lenn luy intérêt sénégalais yow xam nga ne taxawul di ko xeex, te lu ne xew na fi, kenn mësu ci dégg kàddoom.
Naby Vision.
Te teewul mi ngi doxal ab business am ci biir, ndax lépp luñ tënk réew mi ba nanguñ leen ko jox moom danañ ko ko ubbil mu di ko def, te li muy am lépp ci biir askan wi la ko amee. Tax yow ci loolu sax ci nga juddoo. Kon boo nee dañ ko war a défendre, bu ñuy défendre ab sàcc la ñuy défendre, ki war a fay impôt te fayul impôt, te impôt boobu ñu war a dem hôpital, impôt boobu ñu war ci sécuriser nit ñi, ñëpp ñu xañ leen ko, nga war koo fay te fayoo ko, te hôpital yi, clinique yi ni ko jumaay wax di fay ay impôt. Yow nga yor baay boo xam ne si moom mi ngi ameel réew mi impôt yu dul jeex ak di dagg ci ñaqu askan yi di sim ci cërem, te yàgg yaakaar naa na xam nga ko. Waaw, léegi nag loola nag nan lay mën a dale nit ba pare nga taxaw ne dañ ko war a défendre? Kuy taxaw ne dama bëgg a jub Jubal ak jubbanti. Nga nekk ak koo xamee nekk nii ci loolu lay dox.
Naby Vision.
Ba pare yow nga ñëw jalgate loola lépp. Kon ku koy défendre, lan ngay défendre? Kon ñu bàyyi ko daal ak li nga xamante ne si moom la sàcc réew mi te nit ñi noppi ci, kenn du ko wax. Loolu de sañ nga ko ndax sa baaya, comme sa baaya nag sañ nga ko, waaye nag du bàyyi ñeneen ñi te du référence ñeneen ñi. Kon nag na nga xam ne ab sàcc dañ ko war a yuuxoo wóob, jàpp ko mu fay ko, ndax gënul ci réew mi nag, waaye mën naa ne ci ñi yées ci réew mi ci la bokk. Waaw, gënul ci réew mi te ñi yées ci réew mi ci la bokk. Kon yow ban droit nga am ba taxaw ci kanamu Sénégal yépp di jéem a layal sa baay ci naan dañ ko war a défendre rek, bu ko neexoon am na ñun bu amee nationalité ñun lum ñu lan la ñuy jëriñ? Sa baay bu am nationalité France, sa baay bu gedd Sénégal, lan la ñuy jëriñ? Lan la ñuy jëriñ ñun?
Naby Vision.
Ñun diine la ñuy dund, ngor la ñuy dund, sàmm réew mi, bëgg réew mi la ñuy dund ak réew mi dox, mais pas sa baay. Kon défendre ko ci yeneen cause yu bokkul nga naan dañ ko war défendre, sàcc na, mu wóor na sa baay sàcc na ay milliards, ay impôts yu mu war a fay te fayu ko, taxaw di comploter réew mi ba doomi réew mi ñu ci bari ñu ngi ci biir bàmmeel tëdd, te sa baay bokk ci comploter boobee. Nga ne léegi sa baay nag moom yi def loolu nag dañ ko war a yëkkati teg ko ci kaw, ndax bu ko neexoon ab nationalité français na génn dem sàppawut fa nationalité. Kan la intéressé? Kan la intéressé laa wax? Na génn dem ñaan nationalité Sénégal France dem fa, ndax lii nga wax di ko défendre sa baay tey bu dëkk yoroon nationalité français di ko def ca France, na ngeen ni fekk na sa baay boo ko gisatee ca kaso ba ngay dem di ko fa seeti te kenn mënu ci dara. Nga bëgg nag mu nekk ci réew mi, ngeen nekk fi minorité di yàq réew mi, ba pare ngay défendre sa baay ci kaw 16 millions sénégalais yëpp wala 17 millions sénégalais yi. Xamal sa bopp moo gën ku la woo wax la ko kat.
Naby Vision.
Ñun lépp fi la ñu fekk de, xam nañ lépp. Boo xooloon ci sa parcours rek, sa parcours rek boo ko xooloon, walaay laa séem bu ñu la génne loon sax doo génn, ndax défendre sa baay moom yomb na. Waaye nag bu ñuy wax défendre sa baay, baay bu baax a tax ñuy wax, waaye baay bu melul na mu war a mel moom, kooku moom défendre ko sax ëpp na. Jërë ngeen jëf.
Naby Vision.